Sama vidéo tay bi nag, Fouta Ndiaye Tampi moo ko moom. Dama bëgg ngeen partager ma vidéo bi ba Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi jot ci. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, man mii di wax ak yow, jigéen laa comme yow, yaay laa comme yow, dama jur ni nga juree. Waaye Fouta Tampi, man yërëmuma la. Dégg naa nag ñu naan xanaa war ngeen ko yërëm ak association jigéen. Dama ni man yërëmuma la, Fouta Ndiaye Tampi. Heureusement ba am na ñeneen jigéen ñu nekk ci réseau yi ñoo xamante ne meluñu ni yow, ndax yow ku ñëw rek yem ci yow kese dina ne jigéeni Sénégal yëpp ni Fouta Ndiaye Tampi lañ mel. Fouta Ndiaye Tampi, amoo ngor, amoo dignité, amoo personnalité, amoo fayda, amoo fulla. Du dañ ne dañ laa xas moo tax ngay xaru. Xaw ma dañoo génnee sa xaw ma lan moo tax ngay xaru. Lañ génne sama yoon nekk ci loolu, sa vie la. Fouta Ndiaye Tampi, man 2022 laa gëj a wax ci yow. 2022 laa ne woon man dootuma waxati ci yow, dama lay bàyyi ak Yàlla suñu borom. Fouta Ndiaye Tampi, yow xaalis jaral na la nga jaay sa ngor, jaay sa ndey, jaay sa baay, sa doom yooyu nga jur ak sa doomu mag yooyu nga xam ne nga ne yaa leen yor, ku la fay xaalis nga jaay leen. Fouta Ndiaye Tampi, lépp lu la dal ci àddina, xam nga loola ko teg. Doo def loo mën, doo wax loo mën, bëgg nga xaalis, yàkkamti nga àdduna. Fouta Ndiaye, Fouta Ndiaye, bàyyi naa la ak Yàlla. Ku ko xeeb ab gor jullit xaqan moo la ko waxul. Fouta Ndiaye, dangaa tooñ ay gor. Waxuma benn gor de, ay gor nga tooñ ay. Fouta Ndiaye Tampi, dangaa tooñ ay gor. Fouta Ndiaye, président Ousmane Sonko, ñun amuñu ci moom sago. Président Ousmane Sonko, ñun yémalewuñ ko ak ku Yàlla bind ci kaw suuf, yémalewuñ ko ak moom, ginnaaw xanaa sunu ndey ak sunu baay. Fouta Ndiaye Tampi, président Ousmane Sonko tax na ñu yàqoog sunuy mbokk, yàqoog amitié yoo xam ne def na 20 ans wala ëpp na ko, ndaye la am ci leneen am ci. Président Ousmane Sonko tax na amitié yooyu yàqu. Ndax lan? Ñooña dañoo wax safaan jëm ci président Ousmane Sonko. Ñun kafuñu ci moom, réewuñu ci moom. Fouta Ndiaye Tampi, man mii di wax ak yow nii, jàppante naa ak sama jëkkër ndax président Ousmane Sonko, jàppante boo xam ne sama jabaati jëkkër mu ngi ci réseau yi, xam naa dina gis vidéo bi. Keroog daf ne ma: "Tànta, man xaw ma ne woon nii nga mel ci Sonko." Fouta Ndiaye, président Ousmane Sonko ni mu mel ci ñun, billaahi wallaahi tallaahi, ñun ni ñu mel ci moom moo ko raw. Joxuñu lekk, joxuñu naan, joxuñu liggéey. Man mën naa ne benn yoon laa mës a gis Ousmane Sonko jaxaraan wala ñaari yoon, toog ak moom ñaari yoon. Kon xam nga kooku gisuma lu lay attiré ci moom. Am sama borom kër, toog yore sama njaboot di sëy. Mais dama ne président Ousmane Sonko, ñun dañoo xam li ko Sénégal jaral. Président Ousmane Sonko, ñun dañoo xam li mu daj ndig Sénégal. Président Ousmane Sonko, ñun dañoo xam sacrifice yi mu def ngir sauver le Sénégal, dindi injustice bi nekk biir Sénégal. Président Ousmane Sonko, dañoo xam li mu daj. Mu nekkoon mënoon a nekk nag ci jàmm, yore alalam, yore kat-katam, di rouler comme ñëpp, bokk ci système bi. Mu gis nañu piller alali Sénégal, gis ni Sénégalais toroxee, gis ni Sénégalais sonnee, gis ni Sénégalais di feebaree duñu faju. Mu gis ay meeti nit di ko séddoo, mu takk ndiggam boobu dëgër, jàmmarloo ak ñoom. Kon ñun Sénégalais tey buñ dee gor, liñ ko war a delloo njukkal mooy taxaw ci wetam, bëgg ko ba mu jeex takk. Barki Mouhamed, suba suñu xëyee di ko kañ, di ko sargal, di ko sant, di ko gërëm. Démb dama kaa defal vidéo di ko feccal ko, parce que ba ma déggee procureur yi wax ne nangu nañ nangami million ci xaalis 1000 milliards yi Covid yi, nangu nañ nangami milliards, man damaa kontaan ba man dama doon fecc. Barki Mouhamed. Fouta Ndiaye, nga jël kooku di ko wax lu ñaaw ndax xaalis, nekk ci moment bi ñuy rey xale yi, moment bi ñuy tëj, moment bi ñuy torturer jigéen comme yow. Boobu Ami Dia mu ngi ci kaso bi, boobu jigéen ñu bari ñu ngi leen di torturer ci kaso bi. Nga génn, ñu jox la xaalis, nga génn toog ci site internet yi, ami président Ousmane Sonko di ko yàq ay wax yoo xamante ne ñun ñi nga xamante ne dañ koo bëgg, ku ko ci dégg rek bëgg xar suuf si dugg ci, te mënaluñ la dara. Ñu bàyyi la ak borom mbaar bii nag, bàyyi la ak Yàlla. Fouta Ndiaye Tampi, yow taat bu sedd doo ko am ci kaw suuf. Gis nga Adji Sarr, doo am taat bu sedd ci kaw suuf, waaye yow doo ko am, parce que dangaa def lu kenn deful. Ñu oppose, ñu xeex ak ñun bari na de, mais yow li nga wax gisuma ko ko wax. Fouta Ndiaye yore jikko caga. Macky Sall daanu, nga ne ñëw nga Pastef. Waa Pastef yi ñàkk fayda, matadi ni ñett nii rek naan Fouta Ndiaye nangam ak Fouta Ndiaye ñëw naak Fouta Ndiaye tuub na. Man bëgguma la tey, bëgguma la, bëgguma sa dara. Man dama la suur àddina, suur la àllaaxira. Fouta Ndiaye, danga doon xaru. Man boo toogoon fii di naan malajon, dama la koy gën a puux pour nga naan ko, parce que yow sa dund gi dee ko gën. Amuloo say doom yi njariñ, suturaaloo sa bopp. Yow Fouta Ndiaye, luy nday bàyyi ngay jël appartement 350 000, foo ko teg?
Foo ko teg? Bala maa dee ñu naan jigéen ñu sësul fenn. Ñaata jigéen ñu sësul fenn ñoo nekk Sénégal, nekk ay yaay, yore njaboot, takk seen ndigg di liggéey, kenn xamalu leen dara, yore seen njaboot ci dignité ak personnalité, yar seen njaboot nag, dugal leen ñuy jàng. Fouta Ndiaye doomam bu génnee ca kaso ba, kañ la génn? Yàggut. Perdi, taxawaalu, yilif sa bopp, ñàkk kilifa, bëgg xaalis, mën a fen. Yow Fouta Ndiaye, yow man de xawma kenn, man xawma kenn, waaye man Awa Ndaw, man yow Fouta Ndiaye duma la mës a yërëm. Dama ne ñi ne nag dañ laa yërëm ba ne dañ lay dimbale, nañ la wax nga génn ci sa appartement 350 000 boobu, nga dugg ci banlieue bi ut fi appartement 100 000, deux chambres salon wala 110 000, dégg nga, su seeree ba seer 120 000, nga jël sa doom yi dugal ci école yi ñu jàng, dégg nga, nga régler sa bopp, liggéey, ndax yow dangay yàq sa bopp ba pare mënatoo baax. Dëkk ci réseau yi, jël sa vie étalé ci réseau yi, jaay sa ngor ndax xaalis, jaay sa dignité ndax xaalis. Tey nga bëgg a taxaw ñëw di victimiser wu ci kanamu nit ñi. Góor ñi nekk ci réseau yi nag, nga xam ne nekkewuñ ci réseau yi lu dul yàq deru jigéen, weer jigéen, seen bës a ngi ñëw. Étalé vie wu nit ñi. Amina Poté, fan yi damaa wër sa numéro ba sonn, damaa wër sa numéro ba sonn pour oo la. Amina Poté, yow nga départ de zéro tey ba egsi fii nga egsi, macha Allah, ñëpp naw la, nga nekk jigéen, nekk jàmbaar, kenn mësulaa xam ci lii. Nga ne ci réseau bi, am njaay indi jóob, am njaay indi jóob, étaler sa vie yépp ci réseaux sociaux yi. Mu bëgg a xar suuf si dugg ci. Jour bi ma gisee sa doom ji di def vidéo keroog, fu ne wër naa fa sa numéro bi, luy ndayam pour lan? Fii ku nekk am na problème, fii ku ne am na looy wëyee, fii ku ne am na looy dund, waaye danga koo taxañ ba mu jekk teg ko, ndax sutura Yàlla suñ borom moo njëkk suturaal doomu aadama. Kon yow doomu aadama bi nga ñëw ci réseau yi di weer sa bopp, réseau yi waxuma la mbedd waaye monde la, étaler sa vie, weer sa bopp, ne ci réseau yi di wax pour lan? Pour lan? Boo amee lu la naqari, boo amee lu la métti, rek la ko sa biir kër. Réseau yi lu dul yokku la xas, yokku la weer kese, amul dara lu ñuy résoudre ci réseau yi, amut. Moo tax Amina, yow fu nekk wër naa fa sa numéro, dama kaa gisut. Waaye yow Fouta Ndiaye Tampi, xaw ma dangaa xaru, musoo xaru, kuy xaru du tàggoo. Waaye gis nga boo jógee ci soloolu ngay kàcc noonu, amee si sa naan da lay kañotal kañot boobu, buubal sa bagage yi nga génn foofu, nga ne nga dem uti luyaas bu yomb, te nga takk sa ndigg li nga liggéey, te nga bàyyi sa jukko caga ji nga yore. Bu tayee nga ànd ak kii, bu subaa nga ànd ak kii. Yaa Kaliphone tey bu ngeen di noqante, ñun safuñu, parce que yow fii nga taxawoon ne Kaliphone koo xulool ma xuloog moom. Kon ñun suñu yoon nekku seen diggante. Bu yeboo Kaliphone na la saaf na la dibi, nous on s'en fout. Yéen a defoon seen lënk dañu xeex, yéen a defoon seen coalition diñu xeex ñun. Ñàkk nga jom, boo amoon jom yow Fouta Ndiaye, yow xaw ma sax lan laa la war a wax.
Asalaamaaleykum patriote yi, dofu Sonko bi la. Vidéo Fouta Tampi yi nag maa ngi koy gis muy traîner suba ba léegi, mook doomu xaram boobu ñuy wax Kaliphone. Xaw ma dëgg la da doon xaru, xaw ma du dëgg. Man xaru Fouta Tampi, man su ma ko fekkoon nii muy xaru, ma dox ba yem ci moom nii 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 muy xaru, wóor na Yàlla ak yonent bi, man dofu Sonko maa moom sam bopp, man dama koy seetaan mu xaru dee. Man sama yoon nekku ci quoi. Parce que nag yàgg nañ leen wax Seydina Ousmane Sonko Delia, Delia sax laay wax, chocolat bi gën a neex. Yàgg nañ leen wax ku ko songu sànku. Yow nag Kaliphone yaa ngi wax rek, mais sa tuur a ngi ñëw de. Yow Kaliphone, liy kat sa lëfal ndey bëccëg ndar kam mi ngi ñëw. Jarul nag ngay am ak Fouta Tampi problème di ko weejee, di wax patati patata, di wax wax ju bëri yooyu, jaru ko. Dalal jàmm rek. Voilà, Sonko ku ko songu sànq, Delia chocolat bi gën a neex, ku ko songu sànku, Sonko seul.
Te nag ma wax la benn affaire. Maa ngi dem te ñëw, ku ko wax da nga umpale ni yaa ngi ci loxo. Maa ngi dem te ñëw. Man ngaa dem te doo ñëw. Kon li lay tere ñëw ci loxoy kooku nga nekk. C'est ça.
Li mu wax buñ ko ci woowee suba dañ koy tëj, parce que li mu wax amu ci firnde. Nit nag doo ko bàyyi muy wax, nga jox ko micro muy wax di wax loo xam ne ëllëg mën na ci am problème. Man li may sañ wax yépp du ma wax lu may indil problème.
Ak sortie Abdou Nguer, 300 personnes dinañ bàyyi Ousmane Sonko Pastef, parce que dafa am fasaaxa communication ci niveau bu baa bi. Tailleur yi, jaaykatu café Touba yi, baykat yi, jaaykatu géej yi, borom boutique yi, bawol bawol yi, saalum saalum yi nga xam ne ñoom école française.
Mais gayen bi ne leen ko mu nooyi nag, nooyil gayen. Ah, mais doy na, s'il te plaît.
Maa ngi soog a gëm li ko gars yi di waxal. Barki Yàlla, gëw ma ko woon nag, mais laa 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 non, gëm naa ni waa ji nii. Abdou Nguer, s'il te plaît, sois sérieux waay. Ah, bu ñu yàpp waay, ñun ñuy wax ci ay fonds force Covid, yow nga téye ñu. Ah ah ah, mais bàyyi bàyyi, ah oh, bu ñu sonal waay.
Xanaa gis nga Abdou Karim, sa tur yi waxoo jóg. Dama daan dégg ñu naan xam nga Abdou Karim nitu dëgg, ñu nekk nitu fen la. Kii moo mën a fen. Nee na Abdou kii ki ñu tëj beegul Abdou Nguer la. Nee na saa su defee sortie lu ma 300 personnes dinañ bàyyi Sonko ndax Abdou Nguer dafa am fasaaxa. Abdou Karim, Abdou Karim ngay xuuri xar, nitu fen yaa ñeme Yàlla. Yow koy ku la wax nitu dëgg, man ak yow boobu barki Alxuraan kay. Nga ni Abdou Nguer saa su génnee 300 personnes dinañ bàyyi pro. Kii war naa fen rek.
Gaay, vidéo bi Karim Xrum Xax laa koy kiiwal. Karim Xrum Xax, kaay déglu Abdou Nguer waxu démbam ak tey. Ñu dem déglu vidéo bi ñëwaat.
Xale buy réew di wadd wadde, mënoo koo delloo ci société bi tant que corrigé woo ko. Boo gisee tubaab yi seeni correction metti, parce que lan? Du yow mi def moo tax mu metti. Dañuy xool keneen ki war a def, ñu ne ah, sanction woon nañ Modou Ndiaye kat, waaye ah, lii Modou Ndiaye liñ ko teg diis na, man de lii duma ko def. Mais Sénégal ngay gis ku toog ci télé wax lu ko neex. Nit ki dafa war a am jom, nit ki dafa war a am lu muy jomb, nit ki dafa war a am lu muy rus. Parce que gis nga li yëkkati sa làmmiñ yi ci wax loo xam ne du dëgg, xaraam gi mu xaraam moo gën a xaraam njaaloo.
Gars yi, mu ngi noonu, ñoo ko dégloon. Ah gars yi, ñoo ko dégg. Léegi man du ma dugg ci sujet boobu noonu. Karim Xrum Xax dama koy tontu ci benn point. Dem dafa toog ne président Ousmane Sonko, Sénégalais dañ ko bàyyi. Nee na moom su demee ak président Ousmane Sonko élection yi, maanaam moom day gagné Ousmane Sonko. Mais vidéo bii nii, gars yi, dama bëgg ngeen dagg ko, ngeen dagg ko. Sandiogou su ci mun a jot wala Ngoone Saliou, leen rek laa bëgg, leen kese laa bëgg, laa leen ñaan. Man ak Karim Xrum Xax invité leen ñu plateau, mu toog. Man xoolal, amul wax de, mu toog, mu toog. Léegi ñu def antenne en libre, Sénégalais yi voté sama diggante ak moom quoi. Sama digg, waxuma président Ousmane Sonko de, man ak moom. Waaw, parce que moom nee na Sénégalais yi bàyyi nañ président Ousmane Sonko, mais lii dama ko kiiwal sama diggante ak Karim Xrum Xax. Mu toog, mu toog, gars yi def antenne libre, ñu voté. Su ma gañee, bu fekkente ne moo gañee, dinaa ko jëndal xaru tabaski. Te xam naa ne instant loolu yitteewoon na ko, parce que looloo tax mu bugg a dem prison. Moom tabaski buy ñëw rek mooy loolu. Mais man su gañee foofu rek dinaa ko xoolal, dinaa ko assurer xaru tabaski ak benn saaku pomme de terre, nga xam ne kiyam day neex, jarul muy dem kaso. Léegi nag gars yi, yóbbu leen ma vidéo bi ci Ngoone Saliou wala Sandiogou. Mu ngi noonu. Du Karim, da nga mun a fen, fen nga war a bàyyi. Mag xoolal, mag day bàyyi fen, fen baaxul. Di fen rek ba kañ? Non non waay.
Chaque sortie Abdou Nguer, 300 personnes dinañ bàyyi Ousmane Sonko Pastef, parce que dafa am fasaaxa communication ci niveau bu baax.
Non, léegi nag da nga cee amatul kersay kenn. Lii mooy di wax ba amatoo kersay ñi ngay waxal quoi. Vraiment, Karim Xrum Xax moom da ngay weere quoi. Nga ne chaque sortie Abdou Nguer, 300 personnes bàyyi nañ Sonko. Léegi maanaam Abdou Nguer ci jour bi li mu ciy def sortie dafa bëri. Am na compte TikTok, seen TV ak yooyu, nañ jàpp rek 5 lay def. 5 multiplié par 300 personnes yi koy bàyyi, mu nekk 1500 personnes dañ bàyyi kon Sonko par jour. Boo ko multiplier par 3 mois, par 30 jours yi, parce que chaque jour day génne def sortie, 45 000 personnes dañuy bàyyi Sonko par mois. Nga multiplier ko par 12, ñu am 540 000 personnes ñu koy bàyyi ci un an yi ci def. Saa 540 000 yi nii duñ génn ngir Yàlla libéré Abdou Nguer comme moo ngi kaso. Xam nga dañ naan le ridicule ne tue plus quoi dans ce pays. Yow daal yaa ñuy jox. Man nag vraiment, je vous dis quelque chose, yéenewuma kenn kaso, même Abdou Nguer moom yéenewuma ko, mais dafa war a xoolaat boppam. Yow tailleur nga, am nga sa métier, jeune nga te jeune nga, demal nga liggéey te xam ne ñii dañ fi yàgg lool, dañ fi yàgg lool. Li may wax sénégalais yi, da ngeen di sonn rek. Yow nga waroon a taxaw fii nga ne ab activiste nga, rapport yi génn, procureur génne, saisir nañ déjà 15 milliards, nga war a jóg féliciter leen ne leen ah njaraw lakk Macky Sall ñëwoon na fi def na traque des biens mal acquis, mais dara Mais yéen ci un an yi presque wala 7 mois yi ngeen liggéey, saisir ngeen 15 milliards, tëj ñu bëri kaso. Ngeen war a magnifier loolu, jël actualité bi accentuer ko ci loolu. Mais léegi journaliste Sénégal moom waxatuñu actualité, lépp politique. Mais nan ngeen a sonn.
En dehors de affaire reddition des comptes, il laisse ce régime là dérouler, hein, sur les actes. Nan waxante dëgg, Malal.
Ouais, mais Amadou Ba même l'a dit.
Non, c'est-à-dire que mais non, mais le constat bi mooy que xoolal ñi, gars yi ñi ngi bàyyi gars yi ñu liggéey.
Ce que tu dis est
Mënoon na fi gën a tar avec tout. Non, ñi, quand je dis ñi ngi bàyyi gars yi ñu liggéey, ñi demal jël ñi nekkoon ci élection présidentielle, parce que ñooñu ñooy opposition. Kan la woon? Der limal ma ci ñett rek nga baal. Amadou Ba, Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall, à l'exception de Thierno Alassane Sall qui a posé un acte à l'Assemblée nationale. Wax leen ma kenn kan moo fi taxaw ci kanamu nguur gi naan ko doo liggéey, di ko karkarloo? Amul. Yéen waa APR, ñu si gën a bëri dañoo waaf.
Nekkuma APR de.
Non, mais grand, ci ab Macky Sall ngay defar. Non, bi ma la xamee ba léegi, nan waxante dëgg nag.
Waaw.
Séné waaw, mais.
Mais je suis pas de l'APR.
Waaw, mais.
Gars yi, ziyaar naa leen. Buuba, Buuba, juum nga de, juum nga. Gars yi ñu ngi wax, sénégalais yi ñoo leen faalewul. Bul jaawale mbir yi. Gars yi ñu ngi wax bu baax a baax, waaye sénégalais yi ñoo leen faalewul. Abdoul Mbaye chaque jour moo ngi Facebook di publier, di wax, kenn faalewu ko. Thierno Bocoum wax na ba sonn, kenn faalewu ko, mu dem yoonam. Anta Babacar Ngom moo ngi wax, kenn faalewu ko. Pape Djibril Fall yàgg a baax mu ngi wax, kenn faalewu ko. Comprendre nga? Nu mu tudd, Thierno Alassane Sall moo ngi wax, kenn faalewu ko. Bougane wax na ba sonn, wax na ba dem Bakel, dem Tamba, dem Gambie, kenn faalewu ko. Comprendre nga? Barthélémy Dias moo ngi wax, kenn faalewu ko. Donc bul jaawale seen noppi ak sénégalais yi faalewu leen. Ñoom ñoo ngi wax, ñoo ngi def ay effort, ñoo ngi góorgóorlu pour sénégalais yi bàyyi leen xel, waaye sénégalais yi ñoo leen talul, sénégalais yi ñoo amul seen jot, sénégalais yi ñoo leen faalewul. Ndax sénégalais yi gis nañu li ñu daan seet. Sénégalais yi xam nañu carrément ni Sonko ak Diomaye ak waa Pastef ñoo ngi liggéey. Sénégalais yi xam nañu ni ñii nekkul ci caaxaan. Sénégalais yi am nañu yaakaar ci nguur gu bees gii. Sénégalais yi seen xel dal na. Sénégalais yi tal ñu opposition. Donc gars yi, Bouba Ndour, bul jaawale mbir yi. Bouba, bul jaawale mbir yi. Opposition bi ñoo ngi wax bu baax a baax, waaye kenn faalewu leen. Khalifa Sall ñëw na fi, créer mouvement, créer association, créer lu mu tudd groupe, créer na fi lu ne, jéem na fi def lu ne, kenn faalewu ko. Khalifa Sall def na fi lu ne, kenn faalewu ko. Donc opposition bi ñoo ngi wax, waa sénégalais ñoo leen faalewut, sénégalais ñoo leen lijjantiwul, amuñu seen jot. Donc muy jaawale mbir yi nag, bul jaawale mbir yi, voilà.
Man bi may xeex pour Sénégal, Sonko mu ngi ci bureau climatisé, toog, yore ay jabaram, taal climam, yore otom, toog ci bureau di liggéey. Boobu ñun ay booyu ndaw lañ, ñu ñuy tëj police di génnee.
Man de rab dina ko gis, du ko gis. Man suma président woowee damay wuy ji. Il faut que ça soit clair. Bu dee Non, président bu ma woon léegi, ban heure a jot?
Tayaat ba tayaat.
Damay couper émission bi nii. Ji ko.
Man booy ex rappeur bi, ah, day tey sama xel bi cam. Xoolal mu ni moom ba muy xeex, Sonko mi ngi ci bureau am taal clim. Mais yow sa xeex ban résultat la indil Sénégal? Yow bi nga naan moom mi ngi ci bureau, moom mi ngi xeex xeex bu am solo ngir Sénégal, lan moo ko jëlee ci bureau boobu mu toogoon xeex ngir Sénégal? Donc yow sa xeex ban résultat la indi ci réew mi? Yow booy da nga war a dem gisi psychologue. Yow sa bopp bi dafa mel ni dafa yëngu. Xaw ma nag xaalisu Macky Sall, mais ni gis nga alalu askan, alalu réew mi, ñu séddale leen ko ngeen lekk ko, nii rek lay mujjee. Foo leen di jaar mu fayu. Alal bu la lewul nii rek lay def. Moo tax ngay wax lu la neex nii. Mais heureusement ba yow ci sa bopp conscient nga ni sénégalais yi dégluwuñ la sax.